Barke Borom Touba. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, comme niñ ko baaxoo amale ci waxtu mel nii ci fii ci maktabatu Cheikhul Khadim, Daaray Kamil, dundal koor. Tey ñëwaat ci seen juróom-ñaareelu fan du 9 avril 2022, ñëw ñu ci thème bu am solo muy université Cheikh Ahmadou Bamba, objectif, portée et réalisation, maanaam jubluwaay bi ak i bànqaasam ak li ñu jot a sottal. Ñu war cee ànd ak ku ñu xam muy sëñ Yankhoba Badiane, ki ko war a modéreel jotaay bi nekk sëñ Sidi Sissoko. Kon bu ko defee rek ngeen mën koo topp feen ko baaxoo toppee. Xam naa tamit dañoo baaxoon def saabu waxtu mel nii ñu invité benn école mu ñëw fekkee waxtaan wi. Tey école bi ñu ko darajaale mooy école Masalikul Jinaan bu Touba Kawsara, directeur bi nekk sëñ Maxtaar Thiam, ñu gën koo xam ci sëñ Njaga. Ci noonu tamit yi ngeen gis suñ kanam te muy kàggu yi am solo, mu mel ni daayira bi ñuy wax Muwaba al Asadiqin, ki leen jiite nekk sëñ Mohamed Fall, moo ñoo jaayante kàggu yi nekk ngeen gis mu nekk ci kanam. Xam naa ci njeexantal waxtaan wi, incha Allah, ñoom dana ci seen kàddu. Kon bu ko defee dañu njëkkante waxtu wi rek jox sëñ Sidi si kàddu gi. Sëñ Sidi, bismillah.
Auzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'dahu, sayidina Muhammadin wa ala alihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, di jégalu bu baax a baax ci yeexaay bi mu doonoon ay gàllankoor yoo xamante ni ajutoon suñ coobare. Tey ji nag, comme ni ko mbokk mi waxee léegi, ci gàttal rek, ki ñuy fas yéene àndal jotaay bi, xëy na di jéem a wax ci moom dañuy lëndëmal rek, ndax ku ñu xam la ci dëkk bi, waaye ku ñu xam la it ci taxawaayam ci fànn wi. Tey nag ñu woo ko ci benn tomb boo xamante ni bu fekkente ni mën nañoo iqtibaas ne li muy waxtaanee dafay mel ni wa shahida shahidun min ahliha. Kooku mooy almudir Oustaz Yankuba Badiane mi nga xamante ni mooy namuzaj bi Sëriñ Mamor Mbàkke Murtada njëkk a teg ci taabal ji ngir ñooñi enseignement supérieur xam ne kat Sëriñ Mamor li mu bëgg lu mën a am la, ndax moom la jiitaloon ci centre excellence bi nekk fee ca Ndakaaru. Ba léegi moom moo fa nekk. Depuis ba muy nekk centre excellence ba léegi mu mujj doon centre universitaire. Incha Allah xam naa dana ñëw ak ñun ci jotaay bi. Tey jii nag ñu fas yéene waxtaanee université Cheikh Ahmadou Bamba. Xëy na bu ñu waxee université Cheikh Ahmadou Bamba day mel ni lu bees la, te fekk taarix danañu wax ne lu yàgg la. Xëy na ay sof la yu ñëwaat muy nuru lu bees ci ñenn ñi, waaye ku xóotal dëgg-dëgg ci taarix dana xam ne lu yàgg la, ndax ndigal la woon ju bawoo ci Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba ñëw ci Sëriñ Daam Abdourahman Lo. Ginnaaw ba fi Sëriñ Daam jóge it, Cheikh Mouhamadul Murtada al Mujahidul Akbar yeesalaat ko ci anam ji ngeen ko xamee, jëlee ko ci daara yóbbu ko ci ay école. Waaye ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Mamour Mbacké Mourtada, ci la 16 troisième mois 2006 ci la teg xeer bi nga xamante ni moom la ñu fas yéene waxtaane tey, di université Cheikh Ahmadou Bamba. Léegi diggante bi jaamia bi lan la tegoon ci ay jëmuwaay, ay hadaf, ak jaamia bi ci jëm boppam yan xaaj ñoo fa nekk, waaye diiram ba mu amee ba léegi yan ñooy injaazaat yi nga xamante ni jaamia bi am na ko? Incha Allah Oustaz Yanqub moom la ñuy dalal ci fànn bi rek, incha Allah mu ànd ak ñun jotaay bi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Jërëjëf Oustaz Sidi, maa ngi lay sant bu baax ci ubbite bi, di doglu ngànt bu baax itam ci retard bi am ci tàmbali liggéey bi, ajuwul ci coobare comme ni nga ko waxee. Waxtaane barabu xam-xam, université Cheikh Ahmadou Bamba, yaakaar naa ni lu ko mat la ci jamono ji ñu toll. Loolu moo tax maktaba bi, maktabatu Cheikh al Khadim, ak jéego yu am solo yi muy def ci wàllu xam-xam, ci yàgg koo def ci wàllu yépp, boole ko ci li ñu war a waxtaane ci jataay yu am solo yi. Ñu leen ciy sant ci loolu ci turu raisul jamia, Sëriñ Maam Mor.
Ak mbooleem ñiy liggéeyee ci université boobu, moo xam personnel bi la, jàngalekat yi ak ña fay jànge. Di nuyu itam kilifa ak barab bi, Sëriñ Moustapha, ci liggéey bu am solo bi. Moom ci boppam rek ab université la, ndax ku ko xam ku ne ci xam-xam nga ko xam. Ñun bi ñu koy xam boobu ay ndaw lañ, boobu moom lañ daan woyee mu fattish fële ca Daaril Alimul Xabir ci Ndaam. Mu bokkoon ci mag ñi nga xam ne ñoom lañ njëkk a gis ci suñ kanam ci suñ wàllu yoonu wutu xam-xam. Kon moom jëmm ji rek dafay incarner xam-xam. Ku xamit li ñuy waxtaane la, ndax moo ko door wala ci ñi ko dooroon la bokk. Xamante ne ci lool ak ki jiite day université bi muy sëñ Mamor, ndax jéego yoo xam ne ñoom ñoo ko bokkoon jéego ci tàmbali bi. Lépp nag ñu defoon ko ci keppaaru góor Yàlla al mujahid al akbar Cheikh Mouhamadul Mourtada. Yàlla na Yàlla barkeel liggéey boobu, yàlla na Yàlla guddal fanu kilifa yi, mottali seen yéene yépp ba luñ jot a ji ci wàllu xam-xam ak jaamu Yàlla ci ak yar nit ñi ci ragal Yàlla ak xam-xam, sunu borom barkeel ko ba àdduna bépp jot ci. Te mi ngi tàmbali. Université Cheikh Ahmadou Bamba, comme ni nga ko waxee, dafay université boo xam ni fii la juddoo ci biir réew mi, fii la juddoo ci biir réew mi, waaye nekk prolongement wu liggéeyu góor Yàlla bi Cheikh Mouhamadul Mourtada, maanaam continuité, imtidaad. Ndax xam nga Cheikh Mouhamadul Mourtada, loolu dañ koy faral di fàttali, ndax mënoo tudd université bi tuddoo Azhar. Moo sosoon école yi ñu tuddee wala établissement bi ñu tuddee établissement islamique Al Azhar. Mu barkeel lool, mu sos ko ci 1974 75, ñu baree bari ci ay génération génn ci. Dama koy faral di fàttali naan bi muy yem, bi ñuy yem ci certificat ak promotion yi ca génnoon, bi ñuy yem ci brevet ak promotion yi ca génnoon, baccalauréat ak promotion yi ci génnoon. Ca promotion yi benn bu ci nekk, macha Allah, am na njëriñ lool, lu barkeel la lool ci wàllu xam-xam ci réew mi. Am na ci ñoo xam ne certificat rek lañ ci amee woon, waaye seen niveau yi ñu ci amoon, macha Allah, ci lañ daan lijjanti lépp lu ñu war a lijjanti ci wàllu xam-xam. Ñii am ci brevet, ñii am ci baccalauréat. Liggéey boobu di dox di yaatu ba bi fi sëriñ bi jógee, lu teg lu jege ci 50 000 apprenants, ay talamise, ñi ngi ci biir mboole maraxil yi nga xam ne ñoo ko takwin, al marxala al ibtidaiya wal i'dadiya wa thanawiya. Sëriñ Mourtada liggéey ci loolu liggéey bu mag, ndax promotion yu bari am nañ baccalauréat ci kanamam. Ginnaaw bi mu lijjantil leen na mu daan def rek, fexe ba ñu am ay bourse ñuy dem jàngi bitim réew ci réew yu wute. Waaye yi ci mujj mooy promotion yi demoon Maroc dem jàngi. Loolu nag kenn ku ne xam na ni ko suñu borom di waxee rek, nit ñëpp mënuñoo génnandoo dem jàngi, waaye il faut mu am ci benn nafar, benn mbooloo moo xam ne ñooy dem jàngi, su ñëwee mën a jàngal ñi ci des. Kon li ñu jublu woon ci promotion yi di génn, nit ñi dem di jàngi, di wuti xam-xam, di ñëw, yàppoon naa ni mooy suqali liñ fi bàyyi woon ba mu gën a màgg, gën a jëm kanam. Loolu mooy lii tungoom kon université bi ci boppam, maanaam ab naa umu assasa bi Al Azhar, ñoom ñooy ñi nga xam ni ñoo war a féetewoo yanu kenoy université bi mu gën a jëm kanam, ndax loolu moo taxoon ñu jàngi. Sëñ Mamoor loolu la xam, moo tax bi fi sëriñ Mourtada jógee 2004, yéenam yépp moo nekkoon mottali mébét moomu sëriñ bi amoon, ndax jànguwaay bu kawe, sëriñ Mourtada, sëriñ Saliou mi ngi koy wax bu yàggut rek di ko tudd, bokkoon na ci mébét yi mu amoon te daan na ko tudd ci jamono yu mujj yi. Kon tabax ab université, ku ne xam na ni lu mu bëggoon la, lu mu naaloon la, lu mu doxoon jëm ci la. Looloo tax ba muy commencé ak fa mu jaar fépp, dem ba Égypte am fa partenariat bu ko may mu indi ay jàngalekat fii, yar doomi réew mi ci xam-xam, génn leen ñu dem bitim réew ñëw, di leen tasjia, di leen jàppale, di bokk ak ñoom li mu am lépp. Lam ci jublu woon rek ñu dem ba maanaam mu assasa bi ci boppam nekk mu assasa mutakaamila boo xam dafay commencé minal qaa ilal qimma, minal ibtidaiya ilal jamia. Loolu nag moo tax bi sëriñ bi ñëwee, sëriñ Maam Mor moom yitteem yépp moo nekkoon rek mottali loolu. Loolu tax 2006, 2004 la fi sëriñ bi jógee, 2006 mu teg xeer wi mu tegoon ci le 16 mars, woote ko Sénégal gépp fekk si ko, mu déclaré ni dafay tabax ab université. Loolu nag nekkoon gént, xolm la ko nit ñi jàppe woon, moom la woon tam, ndax booba doo xam ci yan pexe ak yan mën-mën, kàttan wala ressource, moo xam financière wala ressources humaines la war a ba ci même sax wàllu intellectuel bi La war a mën a teg fu mu tabaxee ab université. Waaye xam ngeen azima bu dëgër ak wakkilu ci suñu borom ak xam li mu bëgg itam ak secret li nga wax nii, loo xam ni sëriñ bi ci boppam daan wax ni liggéeyu Yàlla la, ndax suñu borom moo ko ci jox ndigal, jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon képp ku yëkkati loo xam ne da nga koy sof ca loola, da nga am pas-pas bu wóor ci ni suñu borom dana ci jàpp. Loolu nag xaj na mooy mbirum secret bi nekk ci biir. Kon sëñ bi 2006 la teg xeer bi, 2008, 2 at rek après, mu tàmbali liggéey bi à travers li ñu daan tuddee, comme ni nga wax fii léegi, ay marakis namuzajiya, muy ay centre d'excellence pour l'enseignement et la formation professionnelle. Mu mel ni sëñ bi dafa am stratégie bu mu teg. Stratégie boobu nag, ku ne gis na ni am na njariñ lool, ndax moo ñu indi ci résultat bi ñu am tey ak doxin wu gaaw wi université bi dox ba màgg fi ni mu màggee, yaatoo fi ni mu yaatoo, atteindre ay objectifs yoo xam ni boo ko dee xool ci capacité da nga naan waru ko mën a woon mën a atteindre. Stratégie bi mooy fexe ba dëppook état wu Sénégal, maanaam dindi kumpa, ndax dafa am contexte bu doy waar. Loolu dama koy faral di fàttali toujours, zuruuf yi nga xam ni ci la, wala siyaq bi nga xam ni ci la université bi sosoo. Dafa fekk jafe-jafe am ci ñaari, parce que réew mi, système éducatif bi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Dafa am ni ñu tudd le système informel ak le système informel. Formel bi mooy madaris umumiyya yi, école publique yi ak la ci aju. Ñoom ñu am benn offre éducative bu ñuy jox nit ñi, am seen programme boo xam ne jàpp nañ ni Sénégal yépp ci lañu war a tënku. Ku ko fi bàyyi nag, yaa ko fi bàyyi, waaye loo dem leneen wala nga wut leneen lu ko wuutal itam, ñoom duñ la ci fekk, duñ la ci dimbali, duñ la ci jàppale, amuloo ci benn droit. Moo tax ñi nga xam ne dañoo taamu jàng alquran, jàng diine, nekk ci madaris quraniya yi wala ñu nekk madaris arabiya islamiya yi, ñooñu gisuñu woon seen bopp ci réew mi. Daanaka kenn boolewu leen woon ci lenn. Moo bu ñu joxee sax ay statistiques ci wàllu alphabétisation, ci wàllu taux d'alphabétisation, dañuy jàpp ni ñoom bokkuñu ci, kenn du leen jàppe comme ay alphabétisé. Loolu nag naqari woon nañu bari, waaye kenn mënu ci dara, ndax jamonoy tubaab ba ba léegi, bu la neexee sax nga ni njàngaleem diine moo fi jiitu. Jamono yi ñoom Thierno Souleymane Baal moo fi jiitu colon yi, waaye bi école Jules Ferry bi ñëwee, dafa mel ni amatul benn reconnaissance ci école ñuy bindee ndeyjoor, ñuy jàng alxuraan ak jàng arab. Te pourtant suñu taarixu réew li ci ëpp ëpp ci loolu lañ ko bind. Mag ñi itam ci loolu lañ ko bind. Mu mel ni kon bu ñu doxee suñu diggante ak njàngum diine ak lugha arabiya, dañuy dog suñu diggante ak histoire. Loolu waa réew mi xam nañ ko, waaye dañ koo tànqamlu. Mbooleem kawaadir yi fi jaar, cadre yi, moo xam ci wàllu politique la, ñoom ñëpp daan nañu woote indépendance, daan nañu woote rupture, daan nañu woote ay wax yu mel noonu, waaye mosuñoo ji ma xalaat jëm ci lu mel noonu. Ku mel ni Cheikh Anta daana ko wax nag, di wax lu soppi làkk wi ñuy jàngee, dellu ci suñuy aada ak suñuy culture ak dellu ci suñuy moomeel. Loolu kon ñaari système yi fi amoon, kumba am ndey, kumba amul ndey, dafa tax diplôme yi génn ci école biñ ni moo formel ñu reconnaître ko, diplôme yi génn ci beneen école bi kenn reconnaître ko. Buñ la soxlaa daal, soxla ay jàngalekat, mën nañ cee dem tibbu. Loolu la tax dañ daan am na document yoo xam ne dafa daan wax naan le BFM arabe est toléré, waaye le baccalauréat n'est pas reconnu. Bac bi ñu BFM bi ñu toléré, amul dara luy wane dañ ko reconnaître, waaye dañ ko toléré mooy suñu soxlaa ñuy jàngale ci seen école politique, école publique yi. Te loolu politique moo ko waraloon. Gis nañ ñu bari ci nit ñi, bu ñu dugalul njàngaleem diine ci école publique yi, ab oustaz nekk fa di jàngale arabe, duñ dugal seeni doom. Donc pour yokk taux bi moo tax ñu ni kon nañu fexe ba TBS bi, nañu fexe ba dugal ay jàngalekatu arabe ci école publique yi. Kon nag ñan la ñuy jël? Mooy ñu jàngee ci école arabe yi, ndax ñoom ñoo fa mën a jàngale. Yan diplôme lañ leen di recruter? Nañ jël BFM. Boo amee bac arabe sax, boo ko déposé danañ ko jël, waaye dañ koy rétrogradé bu la neexee, def considéré ko comme un BFM. Loolu moo fi amoon ci réew mi. Situation boobu ñu baree bari ci lañ duggee ci fonction publique, ci lañ jaaroon nekk ay jàngalekat. Amul benn baccalauréat bu ñu reconnaître, sauf bu jógee bitim réew. Ci siyaax boobu la pourtant ci la université Maam Mor xalaate ni dafay taxawal université bi. Te pourtant moment boobu amul moom bachelier bu ñu reconnaître bagam. Kon loolu dafa mel ni mbir mu xotti aada la, xotti baax la, parce que bala nga wax université, bala nga ne naam da nga fay nekk, bala nga wax université, il faut nga wax d'abord un diplôme reconnu, un baccalauréat, parce que baccalauréat mooy premier diplôme universitaire bi nga xam ni moo lay ubbil sa njàngaleem, sa njàng mi féete kaw. Loolu nag moo tax sëñ bi tëral stratégie wu École yi mu tuddee woon wala centre yi mu tuddee woon ay centre d'excellence pour l'enseignement et la formation professionnelle. Stratégie bi mooy rek li tubaab bi wax reculer pour mieux sauter. Damay dellu ginnaaw ngir sama jéego bi may sauter mën a kawe wala mën a gën a sori. Loolu sëñ bi def, ndax bi muy tàmbali dafa naxanteeg état bi. Ci moment boobu juste sax, ci jamono yooyu ñu ko ubbi, am na xew-xew bu am ci réew mi, mooy gis nañ ñi doon jàng arab, ñu leen di tuddee ay arabisants entre guillemets, doon def ay marche ci biir réew mi, di ixtijaaj, di wane seen naqar, di bëgg ñu reconnaître bac arabe bi. Loolu am na ci ñoo xam ni sax ñëwoon nañ interpeller sëñ Mamoor ci boppam, wax ko ni ko moom taxawaay bi mu taxaw, nga xam ne moo jiite muassasa arabiya islamiya bi gën a rëy ci Sénégal, munu cee joxe bañ a joxe kàddoom, faaw mu jiite xeex boobu pour wax ci état bi, teg pression bi mu war a teg pour état bi mën a reconnaître bac arabe bi. Waaye daf doon wax naan ci loolu, daf koy répéter souvent: sunu diplôme yi neexul a reconnaître, sunu baccalauréat yi, ndax kenn ku ne ci ñun boo xoolee muassasat arabiya islamiya yi nekk ci réew mi, kenn xamul ñaata lañ toll. Am na ci ñoo xam ne sax daanaka neexul a wax, waaye dañ daan xaw a wecceeku. Loolu kenn waru ko wax ci rajo, xaw a wecceeku diplôme yi, baccalauréat bi. Am na lu ñu ci jublu woon, mooy ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci madaris taqlidiya yi, quraaniya yi, wala jàng ci xam-xamu majalis ba nekk ay fuqaha, nekk ay kawaadir, waaye amuñu benn diplôme bu certifié seen niveau. Daan nañ leen jox, yombalal ñu am baccalauréat boobu pour mën a am prescription bitim réew ci duwal arabiya yi pour mën a dem jàngi. Kon loolu amoon na njëriñ, ñoom tam amoon na ay ahdaaf nabila yu ñu ci jublu woon. Waaye état bi moom li muy xool mooy baccalauréat boo xam ni léeg-léeg nga dem ci ki la koy jox, turu muassasa bi rek lay fexe ba am. Léeg-léeg mu ne am na benn numéro de reconnaissance, cachet mag léppam mi ngi ci biir saagam. Saa bu jubóog yow rek mën na la defaral ab diplôme am wala mu remplir sa tur, daal di signer, jox la ko, nga dem ci safarat duwal arabiya yi wuti fa sa bourse pour dem jàngi. Diplôme boobu état wu Sénégal mënu koo nangu, ndax diplôme baccalauréat comme diplôme universitaire la, sur le plan juridique dafay am lu muy représenté, faaw mu am fu mu jaar bañ mën koo reconnaître. Diplôme yooyee nag ñu daan joxe ci yombal googu, dëgg la, am na muassasaat yu ci génnoon. Ci bi ci gën a ràññeeku, nga xam ne bokkul woon moom ci système boobu, lu formel la daan def, mooy muassasatul Azhar al Islamiyya. Moom fépp fu examen war a jaar daana ko fa jaarale. Condition d'examen yi ñu xam ci àdduna bi itam, yooyu lañ daan tatbiq, yooyu lañ daan appliqué. Waaye malheureusement, comme dafa dugg ci benn loo boo xam ne ñoom ñëpp dañ leen a boole taxañ sànni, dañ koy boole waale ak ñoom. Loolu taxoon sëñ bi di wax naan nañu fexee négocier ak état bi ba def lu mu xam, dindi kumpa gu nekk suñu diggante ak moom. Bu ñu demee ba xam ñun li ñuy def, faaw danañ wutal pexe, ndax mënuñoo négliger ay centaines de milliers de jeunes sénégalais yuy jàng ci benn anam, ñu di leen négliger, loolu mënul nekk. Kon looloo taxoon mu ni nañu dem def ay diplôme d'état, waaye jaare ko ci formation professionnelle. Xaaja bi al xaajatu umul ixtiraa. Ginnaaw dañoo tolloon ci moment boo xam ni ñi doon génn di am baccalauréat bari na. Sëñ Moustapha Diop mii nekk ci ndam, moment boobu bu octobre di jub, septembre, octobre, li muy jot ci ay tolobaat, ay ñoo xam dañoo bëgg a dem jàngale ji, xataa ba ci madaris xarawiya yi, kenn du xam ni muy toll. Ci furu Azhar yi, kenn du xam ni muy toll. Am na ci ñoo xam ne ci biir muassasa bi la ñuy génne xamalatu shahada thanawiya, am na ci ñoo xam ne ci yeneen muassasaat yi la ñuy jógee. Ñoom ñëpp daw song Azhar ngir di bugg bëgg fu ñuy jànge. Ca fa ñuy jànge, léeg-léeg daan nañ leen jox ay salaire yoo xam ni daanaka yu misérable, yu doy waar, waaye amuñu woon leneen luñ jàpp lu dul loolu. Kon li ñuy tuddee demande bi dafa kawe woon lool, amul woon benn offre bu tolloo ak moom ci maanaam employabilité wu formation bi ñu daan formé ci wàllu njàngaleem arab ak diine. Looloo tax nag sëriñ bi ni woon kon jot nañu fexe wut ay yeneen bunt, abwaab yu mën a créer emploi, yu mën a tax suñu xale yi buñ dee jàngate diine ci école arabe bi wala ci daara ji wala fu ñu mën a jànge diine, ñu xalaat ni am na benn bunt bu leen di xaar, débouché fu ñu mën a jaar ba mën a am liggéey, mihna, mën a am lu ñu def. Loolu moo taxoon mu ni faaw ñu dugal formation professionnelle ci suñu système bi, ndax mooy créer emploi. Formation professionnelle dafay encourager parents yi, ndax ñoom ñi nga xam ni ñooy jël seeni doom di leen dugal ci biir daara yeeg école arabe yi, choix lañ def. Toujours dama koy faral di wax mbokk yi ñuy waxtaanaan ni leen ñun suñuy wajur ba ñuy dugal Azhar booba, xalaatuñ ni danañ mën a dem ba am ci benn salaire, xalaatuñ ni danañ mën a dem ba am ci yenn teraanga yi sax ci wàllu àdduna. Ñoom dañ ko defoon ngir seen gëm ak seen pas-pas.
Am na ñoo xam ne ci iraada gi lañ ko jaare woon, ay murit lañ woon. Pour ñoom école Serigne Mourtala moo gën lu dul moom, nañ fa dugal suñuy doom. Am ñoo xam ni njàngaleem diine lañ bëggoon. Am na ci ñoo xam ni ci suñu waajur yi dina wax sama doom du jàng tubaab. Pour ñoom benn révolution bu nekkoon ci seen biir la, mbañuk tubaab, opposé ko, luñ ci ñàkk baax na, waaye xale bi moom naa ko dugal ci école bi muy jàngee diine. Loolu choix la bu sunu waajur yi defoon. Pourtant choix boobu état bi daf ko war a bàyyi xel, parce que éducation ak enseignement dafa bokk ci li ñu tuddee les missions régaliennes de l'état. Maanaam moom ak faj ak yu mel noonu ñoo bokk yem. État moo ko war a jëlal boppam en charge ci population bu ne da état daf la ci war a taxaw. Moo tax bu fekkee dafa am ay centaines de milliers, parce que quantité bi rek daf koy jox importance léegi, ñoom ñoo taxaw ni ñun lii la ñu bëgg a jàng, état daf leen ci war a wuyu. La preuve, bi ñu demee ba jamono dox ba gën a dox, gis nañ ni état bi mujj na créer ay EFA, ay école franco-arabe yoo xam ni ndax dafay wuyu benn demande boo xam ne mënatu ko négliger. Te ñaareel bi ci des mooy engagement yi mu am sur le plan international ci yokku toowu adat kimmiya wala quantité ñuy jàng ci biir réew mi itam, xam na ni ubbi wala i'tiraaf njàngaleem arab nag njàngaleem diine mi dana ko gën a yokk. Kon ci zuruf yooyu la sëñ Mamor taxawale école yi njëkk a tàmbali université bi, muy tudde leen ay centre d'excellence pour l'enseignement et la formation professionnelle. Mu jëfandikoo ci lu am solo ni ma ko waxee ci stratégie bi, wante fexe ba dugal ci qualité, parce que njàngale mu amul qualité baaxut. Jamono ji jamonoy qualité la, lépp dañ koy natt ci qualité. Quantité baax na, waaye qualité moo ëpp solo. Soo ko mënee boole ñoom ñaar, alhamdulilah. Loolu tax sëñ bi bi mu ubbee marakis yi daf ko teg ci ay conditions d'excellence. Foofu la tur wi jógee. Nañ fexe ba mu xaw a wuute ci doxalin, ci condition, moo xam gestion bi la, ci li ñuy soxla ci ay mawarid, ay ressources, mu wuute ak école yi nga xam ni moom mooy gérer quantité bi, mooy école de base yi. Ñu jël ab nox ba buñ fa teg, teg leen ci ay conditions, wutal leen ay professeurs, ay jàngalekat, former leen ci ay filières yoo xam ne buñ génnee danañ mën a doon namusëj bu tax état bi xam ni ndekete ñi jàng di nekk jàng arab mën nañoo dugg ci majaal sàngam wala majaal sàngam te mën nañ caa réussir. Loolu la sëñ bi defoon. Bi mu koy tàmbali le 14 septembre 2008 la inauguré ñaari centre yi njëkk ci système bi, muy bi nekk Dakar mu tudd ko Cheikh Mouhamadul Mourtada. Keroog ci même jour bi la ko inauguré, jóge fa ñëw Bambey inauguré beneen bi mu tuddee Serigne Saliou. Ñaari centre yépp mu tuddee leen woon ay centre d'excellence pour l'enseignement et la formation professionnelle. Bële naan ko ñu naan ko SECMEF, bii ñu naan ko CESEF, centre d'excellence Serigne Saliou ak centre d'excellence Cheikh Mouhamadou Mourtada. Mu tàmbali nag bu Dakar bi njëkk a tàmbali formation professionnelle bi, parce que booba li ñu am ci ressource, li ñu am ci professeur, mayuñu woon ñu gérer ndoo ñaari centre yépp en même temps. Bii nekk Bambey commencé moom di def benn genre lycée d'excellence ci biiram pour continuer di exister en attendant que Dakar def ay résultats ci formation professionnelle. Su ko defee ñu mën ko dam ci mu bokk prolongement wala continuité. Foofu la mbir mi commencé, mooy centre d'excellence yi comme ni nga ko waxee. Ñu jël électromécanique. Bi ñu koy jël itam, choix bu difficile la woon, parce que spécialiste yëpp, inspecteur des spécialités, inspecteurs spéciaux yi ak généraux yi, dañ ni woon électromécanique mooy filière bi gën a baax bu ñuy wax wàllu insertion, ki jàng ba génn ci bëgg lu mu def, bëgg am métier, parce que dafay filière bu transversale. Électricité mi ngi ci biir, mécanique mi ngi ci biir, dafa bari domaine yu nekk ci biir. Te bu la neexee sax nga dem ba ci biir électromécanique nga def électrotechnique. Loolu am nañ mbokk yoo xam ni ku ñu wax Mourtala Amar ci la bokk ak ñeneen ak ñeneen, dañoo amoon jafe-jafe ci seen wàllu physique. Bi ñu demee bay jeexal seen formation, dañ leen mujj orienté ñu dem def électromécanique, te pourtant ci la ñu am seeni BT. Tey jii am nañ ci seeni BTS, nekk ay techniciens supérieurs. Ci bac arabe la ñu amoon, un bac non reconnu, maanaam diplôme boo xam ne xayru shahada xayru mu'tarafa. Ci loolu la tàmbalee. Kon ñu jël électromécanique. Résultat yi ci jiitu, sëñ bi daf ni woon dem leen liggéey ak ministère. Waa ministère envoyé seeni techniciens yépp ñëw, ñuy xool naka lañ koy defee. Ñu bari ci ñoom ni mënul nekk, ndax profilu ñii ngeen ñu indil mënuñu leen a jàngal technique, ndax jànguñu mathématique, jànguñu géométrie, jànguñu lu baree bari loo xam ne dañ koy soxla comme ay outils pour mën a def formation professionnelle. Kon nag li gën mooy Ñu seet weneen yoon wuñ def, seet ay diplôme yu yamamaay électricité, def ay CAP wala ay BEP pour leen jéem a insérer, wala ñu def leen ay formation de courte durée pour jéem leen insérer, mais mënuñoo def ay BT diplôme d'état. Waaye sëñ bi insister ci moom, loolu la bëgg, ndax dafa am leneen lu mu séentu loo xam ni diplôme yi ñu koy proposé mënu koo ubbi, du caabi ji koy ubbi. Looloo tax nag ginnaaw bi ñun nañ seet moyen bi mooy lan, nañu taxawal li ñuy tuddee benn année préparatoire. Année préparatoire sana tamhidiya, genre test la, bu jàllee ñu door a xam ba xam ndax li ngeen bëgg mën na nekk wala déet. Ñu def année préparatoire, Yàlla dogal résultat yi génn, nekk résultat yu yéeme. Xale yu am motivation ñoo ci nekkoon. Sëñ bi moo leen tànnoon ñu ci bari, ndax fii lañ jóge woon ci Azhar, mu yebal leen fa ñuy jàng. Motivation beeg accompagnement bi pousse leen ba ñu am ay moyenne 17, moyenne 16. État bi yabal fa nit, ministère la formation technique, l'enseignement technique, la formation professionnelle, yabaloon fa un ancien directeur de la formation professionnelle, monsieur Mboup, mu def rapport am jox ministre bi. Ministre bi door a joxe feu vert, bind dérogation pour ñu mën a def formation professionnelle. Booba ñu ngi koy tuddee ci institut Al Azhar yi la ñuy wax sax, insérer la formation professionnelle dans les instituts Al Azhar. Noonu la mbir mi commencé. Ñu defaat 3 at, dem war a def premier diplôme d'état bu Azhar. Dossier ba bi ñu koy déposé, Al Azhar lañ bind ci kaw. Ñu déposé ko direction des examens au concours pour la première fois. Yàlla dogal ñooñu ñu tuddee woon ay élèves yu Al Azhar ñuy comme yuy essayer pour def formation professionnelle ci électromécanique, ba ñu defee examen lycée de la Fosse, far ka ci raw ci domaine électromécanique jóge ci ñoom. Thierno Souleymane Faye la tudd, Azhar bu Thiès la amee woon baccalauréat. Troisième ba ci la bokk, quatrième ba ci la bokk, ak ay mention yu baax. Looloo tax nag ginnaaw bi état bi xam ne ndekete c'est possible, ndekete ñi jàng arab mën nañoo def formation professionnelle. Foofu la mbir mi commencé ubbeeku, état bi commencé am beneen gisiin ci ñi jàng arab. Loolu sax moo leen pousse ba ñu gaawal accélérer reconnaissance su bac arabe, ndax loolu Marita wax na ko ay yoon bi muy déclaré ni baccalauréat arabe bi danañ ko organiser ci école bii Cheikh Mouhamadou Mourtada bi nekk Dakar la ko déclaré, far ko presse bi yëpp jëlee, parce que daf ni président jox na ma instruction pour ma organiser bac arabe, ndax bac mooy premier diplôme bu université, premier diplôme universitaire. Kon jox nañ ñun tam en tant que ministère de l'enseignement supérieur ndigal suñuy technicien ñu bokk ko def ay atelier ak ñi ñu ko war a seqal ngir ñu proposer ñu programme pour ñu jàng ko. Waaye li ñu gis fii tey dal na suñu xel ba incha Allah bac arabe bi danañ ko organiser. Parce que booba li état bi doon jaaxle mooy bu organiser baccalauréat arabe bi ba pare, ñi fay jóge ci xam na ni adat bu bari la ñuy doon, ñëpp département arabe mënu leen a jël, kon fan nañ leen di orienté? Looloo tax nag bi ñu gisee lu dal seen xel, ñu ni ah, ndekete kon mën nañoo organiser bac arabe bi ba pare nag créer benn convention de partenariat ak Al Azhar, su ko defee pour mën a orienter baccalauréat yi. Loolu day li tax ma taxaw ci xaw ci yàgg tuuti, day mooy historique, mooy jaanib taarixi bi ëpp solo ci université bi. Moo ca day benn aqaba taarixiya boo xam ni dafa am solo ci taalim al arabi al islami fi Sénégal, te ñu bare bari duñ ci bàyyi xel, ak peut-être li jaarale ko sëñ bi liggéey bi, résultat boobu Yàlla jaarale ci loxo sëñ Mamor, lu jara tudd la, ndax njàmbaar gu mag a mag la ci def ba loolu am. Loolu nag moo waral ci 2013, gis ngeen ñi njëkk a am bac arabe bi 2012 13, ñu baree bari ci ñoom dañ leen a orienté ci, ndax naka ñu organiser bac arabe bi rek daal di solliciter sëñ bi ni ko léegi na ñëw ñu signé benn convention de partenariat, parce que dañ koy indil ay étudiants. Foofu la mbir mi commencé. Ñi njëkk a ñëw ay BTS lañ doon def, mooy brevet de technicien supérieur. Comme ñun ak suñu shahadat ghayru mu'tarafa yi ñu amoon, bagu Al Azhar, bagu Falaax, bagu Cheikh Zayed, bagu association Fulaan, bac yooyu lañ daan former xale yi di leen yóbbu ñuy am ay BT électromécanique. Te BT nekk diplôme d'état, équivalence su bac technique. Bac boobu sax, BT boobu boo ko amee, fu la neex mën nga faa dem ci àdduna bi, ci n'importe quelle université inscrire pour jàngi. Am nañ suñu étudiants yoo xam ni BT boobu la ñu amoon, ñii nga France, démb rek maa ngi ci xam ku nekk Corée du Sud actuellement, ñii nga Canada, ci pourtant ay bac arabe la ñu amoon, ay diplôme non reconnu. Waaye à travers stratégie bii ma wax nii, fi lañ jaaree ba tey yegg nañ ci niveau yooyu, am nañ ci ay ingénieur. Loolu ñëw dëggal li sëñ bi doon wax ci président Wade la ko waxoon, que moom li mu bëgg mooy former des imams ingénieurs, ñoo xam dañuy jàng diine ba am darajab imam, waaye jàng technique, jàng àdduna, jàng mën-mën, am ay kafaat mihaniya yu leen mën a tax ñu am darajab ingénieur. Kon foofu la mbir mi commencé.
Beneen marxala bi mooy marxalat li ñu tuddee al marakiz al jamiiya, muy les centres universitaires, les CUNEP. 2013, comme état bi indi na ñoo xam ne nag léegi bac bu officiel la ñu am, ci la ñu daal di changer. Léegi dootuñu nekk ay centre d'excellence, mais dañu nekk ay centre universitaire di former vers des BTS, BTS en électromécanique, BTS en informatique de gestion, BTS en secrétariat bureautique. Loolu la ñu tàmbalee def ay DTS en agriculture et élevage à Bambey. DTS ak BTS, différence bi rek mooy BTS, foo gis B bi mooy diplôme d'état bi, foo gis D bi mooy diplôme d'école bi. BTS ak brevet de technicien B, yooyu yëpp ay diplôme d'état la, mais boo nee DTS rek mooy école bi mooy formé, joxe diplôme bi. Pourquoi? Parce que agriculture élevage day fànn bu am solo, majaal bu am solo, ba pare amul BTS, licence nga ci mënoon def. Doon nañu proposer sax, yenn techniciens yi sax doon nañu proposer bind leen programme bi, demander ministère pour mu liggéey pour ñu wutal ko BTS, parce que yéen créé ngeen ko ba pare. Mais moment boobu ay DTS lañ doon joxe, sachant que ñi am DTS yi après mën nañu continuer dolli ci benn at pour mën a def seeni licence. Foofu la mbir mi tàmbalee. Kon bi xale yi amee ay BTS ci ñetti majaalaat yooyu ma tudd ci, pourtant li am foofu mooy lan? Ci loxo sëñ Mamor, ci loxo ci liggéeyu université bi, pour la première fois au Sénégal ba nëga ni dana am technicien yu mën a dégg waxtaan wi daal ni mais loolu mënul nekk, parce que am na ay textes yu tere koo xam ni bac littéraire nga am ngay def formation supérieure ci domaine boo xam ni purement scientifique et technique la, lu mel ni électromécanique, informatique de gestion yooyu ak agriculture élevage. Ku amul bac S mënoo cee, waroo cee mën a def formation. Loolu dañ koo bind noir sur blanc. Mais comme ñun amoon nañ dérogation, état bi xam na ni aussi ñun dañoo ñëw pour accompagner ko, dimbali ko, parce que problème bi ñuy résoudre moom moo ko waroon résoudre, mooy problème mu ñuy jàng arab. Looloo tax ñu tegoon ñu ci condition yooyu, permettre ñu, defal ñu ay conditions, ay années préparatoires, ay renforcement pour ñu mën a accéder à ces formations. Noonu la mbir mi demee. Résultat yooyu bi mu amee, pour la première fois au Sénégal, yéen a nga gis am nañu ko seetaan télévision bu yàggul rek ci Sonatel Academy, ci seen lauréats yi ñu doon jox seen bac plus 5 yi nga xam ni ay niveau ingénieur la ñu am, parce que bac plus 5 la ñu am. Ñooñu am nañ ci 6 yoo xam ni UCAB lañ génne, 6 yoo xam ni bac arabe la ñu am. Démb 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 ñooñu bokk léegi ci techniciens supérieurs yi nga xam ni moom waxuma am i'tiraaf ci biir bi, waaye fu ne dañ leen di reconnaître. Te pourtant fa ñu jaare seen profil mosu leen waroon mën a may ñuy am formation yu mel noonu. Loolu ci résultat yi la bokk. Bokk na ci kon li marakis namuzaji yi indi, marakis jamia yi, mooy ñi état bi indi ñu am bac arabe, diplôme d'état, dañuy dem directement defi BTS. Ñu doxal ñaari promotion, ñetti promotion, jóge ci marxala BTS dem ci beneen marxala, muy marxala licence, 2017 2018. Loolu nag mooy ubbi ñetteelu marxala bi, parce que mooy maraxil iqamati jamiat Cheikh Ahmad Bamba. Salaas maraxil la, mooy li ñuy tuddee al marakiz namuzajiya ak li ñooy tuddee al marakiz al jamiiya ak iqamat aw wala fatxal kulliyat. Fatxal kulliyat bi nag mooy bii commencé, mi ngi ko commencé fii ci Touba, muy kulliyatul ulumi diniya wal insaniya wal xadaraat. Li ci feeñ mooy ndeke sëriñ bi hadafam moo nekkoon la sëñ Murtala bëggoon rek, loolu la doon yeggale. Njàngaleem diine na am doole ci Sénégal, waaye da ngay reculer, parce que comme da ngaa am réew mi ñoo ko bokkal, muy état bi. Ca état moom njàngale la mu cay njëkk a séentu mooy employabilité bi. Ki jàng ba pare lan lay def? Loolu moo gën a yitteel état. Il faut nga convaincre ko, wan ko ni ko ñun loolu mën nañ ko ba pare, teewul itam mën nañoo continuer joxe njàngaleem diine, ndax njàngale mi ñuy joxe mooy tax sa doomi réew mi dootuñu soxlaa dem ci yeneen réew yi ñu leen fay jàngale, ñu leen fay jàngal, di leen joxe ay diplôme. Te mën naa am formatage am ci, mën naa am ñu dugal leen ci yeneen. Xam ngeen ak mazahib yu bari yeeg ixtilaafaat yeeg ak problème géopolitique yi am ci àdduna bi, réew yu bari léegi dañuy xër ci téye seeni doom, surtout ci wàllu étape boobu muy lu jëm ci wàllu étude supérieure, parce que nit ki daf cee mën a soppi ko lool. Loolu tax nag bi état bi liggéey ak sëñ bi, surtout ci marxala bu ñetteel bi muy fatxal kulliyaat, déglu lool sëriñ Mamor, parce que proposition yi moo am solo. Li muy def ni état bi moo waroon jóg def ko, gaawantu créer ay université yu mu téye ñi jàng arab, sinon dañuy continuer di migrer, di dem ci alam arabi bi, te conditions yi ñuy demee maîtriser wuñ ko, ci li ñuy indaale itam kenn mënu koo maîtriser. Day mujj Sénégal type sénégalais bu nekk ay am, kenn ku ne fi nga xalaat jëmee, kenn ku ne li nga gën a soxla ci ay aadaat ak taqaalid, kenn ku ne la nga jàpp ni mooy diine ak yu mel noonu.
Ñii sax bu ñëwee dañuy critiquer système bi, moo xam politique bi la, moo xam diine ji la, lépp. Loolu moo tax état bi diglu lool sëñ bi, ànd ak moom comme partenaire aussi ci ñetteelu marxala bi, muy marxalat fatxal kulliyat. Ñu commencé ci kulliyatul ulumi diini wal insani wal xadarat. Am na ñoo xam ni jàppoon nañ ni buñ ne état bi, buñ tegee ci table état bi ab proposition bu am kulliya bu tudd noonu rek, ulum diniya, la ñu njëkk a def ma rejeté ko, parce que xamuñu état buy ci suñu état yi ñun en tout cas buy reconnaître ab programme enseignement supérieur ci majal boobu. Kenn mësul yaakaar ni aussi état wu Sénégal dana ko def. Waaye comme dañoo am passé bu ñu ànd ak moom, tranquilliser ko, wan ko ni ko ñun dañoo ñëw pour contribuer, dañoo ñëw pour defar doomi réew mi, dañoo ñëw pour former leen, pour dolli leen ay kafaat, dañoo ñëw pour li nga waroon def ci mënoo ko, ñu accompagner la, yokkal la say capacité d'accueil, parce que ñi nga war a orienter ñëpp ñuy am bac, yaa leen war a orienter, yaa leen war a jël en charge, war leen a jox ay bourse, war leen a dëkkal te loolu lépp mënoo ko, ñun mën nañ laa jàppale ci wàllu woowu. État bi xam ni lii projet bu noble la, projet citoyen la boo xam ni dafay participer ci développement réew mi, surtout ci wàllu éducation ak formation. Kon mbir mi foofu la tàmbale. Ñu autoriser ouverture kulliya bi, muy kulliyatul ulum ad-diniya bi nekk ci Daarul Alim al Xabir, ba pare wëlbatiku di veiller ci programme bi, parce que loolu moo gën a jafe. Bu ngeen gisee munta taaddut fu ne mu am fa ci Sénégal tam, loolu la. Dafa am loo xam ne expérience moo koy maye. Ca expérience bi, ku ne xam na ni li may faral di wax toujours, université yi li leen différencier mooy seen xaa ba ci boppam, maanaam laltaay ba, jabal bi, montagne bi, cat la, mën naa sori waaye mën naa sew. Waaye li ëpp solo ci montagne bi gën a jëm kaw mooy ndax na taat wa yaatoo, lu mu gën a yaatoo ca gën a dëju, ca gën a am doole. Azhar day doole ju am solo ci université bi, parce que bu état xamee ni derrière cette université am na lu tollook presque 90 000 élèves yu nekk ci maraaxil, ñetti maraaxil yi nekk ci suuf, avant nga yegg ci université bi, dañuy xam ni lii c'est un système au complet. Nekkul université boo xam ni comme ni yenn université yi di créer woo, parce que Dakar, Sénégal léegi boo xoolee ay établissement privé d'enseignement supérieur, am na 364 établissements privés d'enseignement supérieur yu ubbeeku Sénégal. Lu ëpp ci ñoom ay école business lañ, waaye ay université néew na ci. État bi xam na demande bi pour mu yokk offre bi. Ba léegi état bi jóge na ci ñaari université, Gaston Berger ak Cheikh Anta Diop, fi ne ñu ngi ci juróom-ñetti université publique boo ci boolee UVS, Université virtuelle du Sénégal. Amadou Mahtar Mbow ci la bokk, Iba Der Thiam bu Thiès ci la bokk, ak Alioune Diop bu Bambey ci la bokk, ainsi de suite. Juróom-ñetti université yoo xam ni actuellement nii état bi moo leen moom, ba pare autoriser 364 établissements privés d'enseignement supérieur pour ñu mën a ixtiwaa, mën a ëmb ñi nga xam ni ñooy demander ku leen jàngal étude supérieure, parce que ñoo ngi am bac chaque année. Loolu nag moo tax ca pourtant ñun dañ ci am pourcentage ñi jàng arabe ak diine. Boo xoolee nombre yi am ba at yi am Azhar rek, daanaka ñu ngi ci plus de 700 jëm 800 chaque année yoo xam ne dañuy am bac ci Azhar. Loolu état bi mënu leen téye ñoom ñëpp, faaw mu wutal leen fu mu leen dugal. Loolu tax bi ñu ubbi kullier bi, directeur général de l'enseignement supérieur ci boppam daf ni, docteur Abdou Sow daf ni sëriñ bi continuer di yokk sa capacité d'accueil. Yow dañ laa sant ngay tabax rek, loo mën tabaxal, ñun ñoo féetewoo di ko duy ak ay étudiants, parce que li ngay def ñun mënuñu ko ci yow, état bi nga ci taxawal. Kon loolu damay wax namuzaju li ñu tuddee PPP la, muy partenariat public privé bu réussir, parce que état mënut a dem moom képp ci jamono ji ñu toll. État léegi dafay privatiser, dafay désengagé wu ci yu bëree bëri, parce que état mënul gérer lépp, rawatina njàng. Li muy def mooy day privatiser. Léegi nag privatiser boobu am na ci léeg-léeg loo xam ni baaxut ci réew mi. Gis ngeen léegi Turquie yi ñu ngi ñëw dugg ci privatisation boobu, di jël di tabax ay école di jàngale. Ku ne xamoon na Jérusalem yi fi am amoon biir Sénégal ak problème yi ca mujj. Américains yi ñëw nañ, am nañ ay école Sénégal. Français yi ñëw nañ, am nañ ay école Sénégal, ay école privée d'enseignement supérieur. Léegi ñoom ñi ngi déplacer seeni école di ko indi fii. Am na sax yeneen programme de co-diplomation yoo xam ni tey jii ab école mën na am partenariat ak beneen université bu nekk bitim réew, ñu bokk benn programme. C'est des programmes déplacés, du enseignement à distance. Diplôme yi ngay am ci programme co-diplomation yi mook diplôme yi ngay am ci école yooyu ñoo bokk yem. Ci ni ñu koy jàngale itam benn la, présentiel la.
Mooy ñay jàngale ñooy ñëw Sénégal, am fi diir bu ñu fa war a def, jàngale li ñuy jàngale, def seen évaluation, yóbbu, joxe seeni note, dem. Bu seen matière yi ñu war a jàngale jeexee, ñu génne seeni résultat. École bi am matière yu mu yoree bi nekk Sénégal, école bi nekk bitim réew am matière yu mu yore. Bu ñu génnee, ñoom ñaari école yi, kenn ku ne joxe sa diplôme, bokkut ak co-signature, co-diplomation la. Yooyu itam mi ngi continuer di am, c'est-à-dire waa xaarij ñi ngi continuer di te daxulaat ci sunu njàngale, parce que bëgguñ ñu am indépendance d'esprit, indépendance intellectuelle bi ñu soxla. Il faut ñu continuer dugg ci réew mi. Loolu nag moo tax bi kulliya bi ubbee, état bi daf ko yàkkamti, waaye nekkul ni moom rek mooy kulliya bi. Bi kulliya bi ubbee, dañoo changer complètement système, parce que mooy sa nuqta thaniya bi dugg naa ci, mooy aqsaamuha. Dañoo changer système mu université bi. Ni ñu ko changer mooy léegi nekkatul ay marakiz jamiiya, léegi dafa nekk ay marakiz namuzajiya. Déedéet, nekkul ay kulliyaat yoo xam ni kulliya bu ne dafay demal boppam, kullun ala hida. Déedéet, dafa nekk ay système dëgg-dëgg purement universitaire, un système purement universitaire. Mooy lan? Dafay am centre universitaire. Centre bi ci boppam ëmb li ñuy tuddee ay UFR. UFR bi ci bopp, UFR yi am ci biir li ñuy tuddee ay département, département yi am ay filières. Su ko defee ci tasalsul boobu, aalamiyan actuellement ci la université yépp di dox. Li ñuy tuddee ay UFR, bu la neex ñu tudd ko ay faculté. Mu am centre, faculté, département ak filière. Loolu la ñu tëggee léegi université bi. Loolu moo tax foofu dégg ñu ni markaz jamia yi, bu dee Dakar par exemple, dañ naan centre universitaire Cheikh Mamadou Mourtada de l'UCAB à Dakar, waaye moom mooy kulliyatul ulum bu université Cheikh Ahmadou Bamba, mooy faculté des sciences et technologies. Boo ñëwee Bambey aussi, faculté du développement rural. Nga ñëw fii, mu nekk moom tam faculté des sciences religieuses, humanité, civilisation. Léegi am na ci licence, ñaari licence am na fi ci. Pourtant benn bi histoire la ak civilisation, moom moo commencé gul. Dañoo commencé beneen bi nga xam ni moom mooy licence en théologie ak science islamique. Boobu moo génnee ay résultats bu yàggul. Licence en histoire ak civilisation bi moom commencé gul, ca war naa commencé. Boo xoolee ni ñu tëggee turu université, kulliya bi, kulliyatul ulum ad diniya wal insaniya wal xadaraat, dafay dugal mboolem majaalaat yooyu ma tudd fii léegi ci biir, aqsaam yooyu nekk ci biir ak département yi nekk ci biir. Am na fi aussi ñaari master yu war a ubbi. Ñi nga xam ne ñi am léegi seen licence, am na ñaari master yu war a ubbi, yaakaar naa ni fii ak weer, ay weer yu néew, yoo xam ni danañ ci mën a continuer. Ñi ci war a continuer ci ñoom, nga xam ne remplir nañ conditions yi, danañ ci mën a continuer. Benn bi dafay nekk continuité wu ñi li ñu am seen licence muy wàllu théologie, parce que dafay nekk master en sciences religieuses et pensée. Beneen bi ci des ma nekk master en relations internationales. Kon lii mooy ñetteelu marxala bi. Aqsaam itam nii la demee. Kon am nañ juróomi marakis. Markaz bi xam wax naa markaz bu ne li muy ëmb ci biiram: centre, UFR, département, filière. Boo demee Dakar mooy markaz bi ci jiitu, Bambey, Saint-Louis. Saint-Louis la sëriñ bi tuddee sëñ Mamour Diarra. Fii bu daareel alimul xabir bi Xaadimu Rasul. Kon markaz Xaadimu Rasul la, markaz sëñ Mamour Diarra, markaz sëñ Saliou ak markaz sëriñ Mourtada. Am beneen markaz boo xam ni moom la ubbi fii ci Saam, ci Mesere. Boobu nag li tax daa tàmbaleegul, tabax ba pare na bu yàgg, waaye daf ko jox wàllu santé, parce que sëñ bi nag dafa tamassuk moom tam ci santé, ne na santé mënu cee ñàkk. Ca santé, ku ne xam ne ni programme bi du n'importe qui mooy jekki-jekki wala n'importe quelle école moo programme bi yombut. Dafa am fu muy jaar, ministère daf ci jaar, da koy séq, ministère la, ñaari ministère da koy séq, enseignement supérieur ak ministère de la santé, avant ñu lay jox autorisation pour nga dérouler ay formation ci santé, parce que dafa sensible, ci ay nit ngay liggéey. Domaine yëpp sensible, waaye santé moom da cee rawati. Looloo tax nag ba léegi ñu ngi continuer procédure yi pour que bu ñuy jotee autorisation bi rek pour mën a tàmbali centre bi nga xam ne ni dafa war a nekk. Boobu moom ab institut lay doon, comme institut bii nga xam ne Sëñ Fallou Bousso moom la yore ci xayra, mu nekk genre lycée scientifique, moom tam ay institut la. Kon dafay am ay marakis, am ay maahid. Maahid yi mooy mahad sixi bi ak mahad ilmi bi nekk fii, nga xam dafay nekk benn genre sanawiya Ilmiya. Kon loolu mooy aqsaam yi, noonu la université bi taxawee. Temps bi moo tax damay taxañ lépp, nga baal ma. Injaazaat yi, ab université lii rek lañ ko soxla mu di ko produire: ay diplômé ak ay recherche. Donc loolu ñu tuddee output bi, li muy liggéey. Input bi nga ko indil mooy ki am bac, lan lay liggéey ci moom, bu output bi di génn nan lay war a mel, li ñuy tuddee produit. Am na ñu naan ñiy génn kenn waru leen a tuddee produit parce que produit dafa xaw a industriel, dafa xaw a nuroog wàllu. Waaye li ci am solo rek mooy kiy génn, ñiy génn ay diplômé lañ soxla ci ab université, moom la ñuy xaar ci moom ak ay recherche. Soo déggee léeg-léeg ñu naan la ñi génn fii def nañ ay recherche ci ay turux yi, kii def na majaal baxsam nangam la, majaal baxsam nangam la, parce que loolu mooy samara bi, loolu mooy natija bi, loolu mooy li université bi produire, loolu mooy ishamam, mooy participation ci wàllu xam-xam. Loolu la bibliothèque internationale yi di reconnaître, di retenir ci liggéeyu université bi. Normalement bahs bu fi ab étudiant def rek, war nañoo mën a dem ba bu ab chinois doon def beneen bahs ci majaal boobu, yëg ni am na ku nekk ca Ndaam ca Sénégal ku defoon bahs ci majaal boobu, soxla naa bahsam parce que dama daf may mottali ci sama wàllu xam-xam. Noonu la tënkoo ci àdduna bi. Looloo tax nag li ñuy laaj ab université mooy mu produire ay recherche, ay buxuus, mu produire ay diplômés. Loolu am na, ndax boo ko tàmbalee ci suuf BT bi, lu ëpp 200 jeunes sénégalais arabisants def nañ seeni formation ba am seeni BT ba alhamdulilah, ñu ëpp ci ñoom dañoo inséré wu fi ne ñu ngi liggéey. BTS moom tam la même chose. Maa ngi leen wax léegi ñi nga xam ni ak Orange Academy beeg yeneen, am nañ ci ñoo xam ne ñu ngi liggéey Sonatel. Suñu Assane mii xam na Ibrahima Ndiaye, Ndaam la nekkoon di jàng, tey jii mi ngi Sonatel jii di liggéey ci ay conditions yoo xam ne macha Allah ci. Pourtant musta génn Azhar, musta génn système bi. Maanaam maa ci jublu di wax système Al Azhar, ndax ku ne xam na ni université bi muy tàmbali, sëñ Mamour mi ngi ko tudde woon Jaamiatul Azhar Touba Darul Alim. Waaye comme sur le plan international dafa am université boo xam ne sëñ Bassirou mi xam na ko loolu, muy bi nekk Caire tudd Azhar. Bu fekkoon dañoo continuer di garder le même nom di tudd Azhar, bu ñu demee yaakaar naa ci conseil international yi danañu jàppe ba léegi ni ab branche lañ rek ci université boobu. Looloo tax sëñ bi ni kon il faut ñu ga marquer rupture bi, wutal université bi nu mu tudd, waaye du détaché wu ci système, benn système lay doon. Tur woowu nag kenn gënu cee yey Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu tax mu tuddee université bi Cheikh Ahmadou Bamba. Mu jaar procédure bu yaatu, bu xaw a gudd tuuti, parce que bi mu koy décider xamutoon ni am na ñu créé woon seen école, ay cadre universitaire, ay talibé, tuddee ko woon université Cheikh Ahmadou Bamba. Ba dafa mujj jaar ak ñoom fi mu war a jaar ci yoon ba jënd ko ci ay xaalis bu bari, delloo leen lañ ca defoon pour récupérer tur woowu. En 2015 ñu def cessation de nom bi, mu door a jot autorisation, door a tudd officiellement université Cheikh Ahmadou Bamba. Looloo tax amul beneen muassasa ci Sénégal bu mën a tudd université Cheikh Ahmadou Bamba ci wàllu université. Peut-être école Cheikh Ahmadou Bamba nangam. Léegi loolu foofu la jaar. Tur itam loolu la ko waral, waaye yéene ji mooy prolongement wu système bi. Loolu tax dafay faral di wax sax bu ñuy bind léeg-léeg ne ñuy bind système Al Azhar slash UCAB, système Al Azhar UCAB, ndax dafay nekk benn continuité. Ku mel ni Ibrahima Ndiaye, ku mel ni Imam Modou Sylla, ku mel ni Mamor Sène, ku mel ni nga xam ne ñooñu ay abnaa u nizam bii lañ, système bii lañ, ci lañ jànge. Assane, suñu Assane mi xam ne bu baax ay Mamor Sène ak yooyu, ñoo xam ne lépp seen ndaam gi lañ ko defee ba tey jii ñu nekk ay ingénieur ci mosuñoo génn système bi. Loolu mooy li bees ci Sénégal. Loolu bees nag, résultat bi, injaaz bi mooy lan? Enseignement supérieur wu Sénégal dafa tolloon jamono joo xam ni dañoo soxla woon innovation, parce que dafa mujjoon, que ça soit ci filière yi ñuy jàng, ci recherche yi ñuy def, spécialisation bi, benn we yenn majaalaat yi rek lañ topp. Sénégalais yu bari nekk ay littéraire, dem di def fac lettre, ñi def leneen ak leneen, ñi dem doon ay journaliste, ñi doon dem jima doon ay avocat. Ba ku ne xamoon na ni mujj na dañ naan suñu université yi dafay former ay chômeurs. Ñenn ñi sax mu leen di yokkatloo ci wàllu njàng. Ku am bac rek gaawantu dem wuti métier, ndax xam nga ni université boo fa demee amoo benn chance pour mën a am métier. Loolu taxoon def nañ ci assise, waxtaan nañ ci fu ne, boroom xam-xam yi daje nañ ci ngir jéem a wut solution ci loolu. Innovation la ñu laajoon.
Boo xoolee ministère bi sax, lu tax ñu yokk ci loolu, parce que dafa mujjoon nekk xaaja, il faut ñu innover suñu système bi. UCAB dafa ñëw nekk contribution ci innovation boobu, mooy jël ay littéraire def leen ay professionnels, mais aussi fekk beneen majaal boo xam dañoo jàppoon ne système non formel la, informel, fexe ba formaliser ko, ànd ceeg état bi ba ñu mën a joxe ay diplôme yu formel, ay diplôme yoo xam ne état bi ci boppam moo koy signé ba enregistré ko, ba foo dem ci àdduna bi, boo tàllee diplôme bi, bu ñu ko bëggee authentifier, il suffit tout simplement ñu interroger ministère de l'Enseignement supérieur pour ñu waxal leen car authentifier leen diplôme boobu. Ci loolu, pour la première fois ci histoire du Sénégal, loolu ci imtiyazaat yi la bokk. Waaye boo xoolee li ci kaw, dama naan toujours mooy ximmatul jabal, mooy licence yi génn nii ca incha Allah ay master ngi ci topp, parce que nee naa leen ñaari master autorisé am nañ ko fii ci ndam yi war a ubbi ci weer yi di ñëw. Waaye boo fa ñu jaar ci produire ay sortants yu titulaire d'un BT, brevet de technicien, BTS, ñi am seen DUT, ñi am seen i DTS, ñoo ñëpp ci ay domaines ak ci filière professionnelle ba inséré wu. Loolu mooy résultat yi gën a palpable, ndax tey jii yaakaar naa am na liggéey bu ñu ciy def sax pour ñoom ñëpp jim leen a dajalewaat, fekk leen ci barab yi ñu nekk, parce que loolu dafay nekk lu ñu war a capitaliser. Kon loolu lépp ci injaazaat yi la bokk. Maa ngi jégalu ak waxtu yeeg nodd gi. Xam naa li ci des dañ koy bàyyi ak sëñ Sidi ak waa jataay bi, su fekkee am na yeneen laaj, ndax li ñu waajaloon yépp xaj na waxtu wi wàññi na ci lu bari. Wa jazakumullahu anna wa anil islami xayra. Waaw, ñu dolli ci tuuti lu jëm ci wàllu dëkkaat ci système bi rek, waaye bi yoon ñu njëkk ci partie bi féete suuf, muy Al Azhar. Loolu lu am solo la pour ñu tuddaat ko. Xam naa ku mel ni Sëñ Assane moom a gën a placé pour wax ci Al Azhar, donte ko man ak moom yëpp abnaawul Azhar lañ ak ñeneen. Li ëpp solo rek ci Azhar mooy léeg-léeg bu ñu xam nga ab muassasa almiya ñaari miqyaas la am. Benn bi mooy miqyaas bu njëkk bi mooy wàllu adat, li ñu tuddee quantité. Beneen bi ci des mooy lu jëm ci wàllu jawda bi ci boppam, muy qualité bi. Ku ne xam na ni Azhar ci wàllu ñaar yëpp sax, waaye ci wàllu quantité dafa mujj nekk fi mu toll nii kawteef. Ndega mën naa koo tudde noonu. Xam naa baat bi man dama koy positiver lu bari, léegi nag bari nañ ñu koy négativer lool, ndax li ñu bi ne kawteef rek, man li ma jublu ci kawteef rek mooy lu xarq aada, loo xam ne lu yéeme la. Ndax réew yi ñu nekk ci Afrique, rawatina Afrique sowu jant, fekk fi réew moo xam ni da nga fi fekk ab muassasa xassa buy yëngu ci wàllu majaal bi ba pare di am nombre d'écoles yi Azhar am, plus de 520 écoles yu tasaaroo ci biir réew mi, am lu toll ci 97 000 élèves yu nekk ci diggante maraxil al marxala ibtidaaiya wal i'daadiya wa thanawiya. Léeg-léeg sax boole ci ma qabla al ibtidaaiya, xadaana, am na école yu ko am. Yenn yi sax, yenn écoles yi sax am nañ ay daara na ko Sëñ Murtala naan defee. Boo recensé loolu lépp, bokk na ci li gën a jaaxal état wu Sénégal, waaye jaaxal bu positif la nag, c'est-à-dire niñ ko gisee lu am solo la, parce que xam nañ ni Dafay contribuer comme ni ma ko waxee léegi. Mus na ma teewee jataay boo xam ni kilifa gu mag ci enseignement éducation nationale daf ne woon moom li ko neex ci statistiques yi ñu ko jox ci mu jóge Azhar moo di ni dañ daan wax enseignement privé au Sénégal, sunu mbokki yi dul jullit, sunu mbokki Kër Labbe ñoo ko yore, ndax ñoom xam ngeen ni gàcca ngalaama ñoom ci wàll ci li ñu liggéey ci wàll woowu, taxawal ay école privée di jàngale ci ay programme yoo xam ni daf programme yu am solo la, di produire ay sortants, di def ay résultats yu am solo. Taxoon na ñu bari ci jullit ñi ci pourtant léeg-léeg nga gis ñoo xam ni ñu iltisam lañ ci seen diine, waaye teewul daan nañ sawar lool ci yóbbu seen doom privé catholique, parce que boo waxee ñu ni njàng moo fa nekk, ñoom amuñu caaxaan. Kilifa boobu def ni moom loolu ci loxoom la daan jaar ci ministère bi mu nekkoon, wante toujours daf daan am naqar ci càggan gi jullit ñi càggan sàggan ci loolu. Bi mu gisee statistiques yi Al Azhar produire, nee na dafa bég mbégte moo xam ni ci li muy liggéey mus cee mbégte mu toll noonu, ndax pour la première fois jullit ñi renversé situation yooyu, maanaam wëlbati léegi waaw njàngale mi, maanaam jullit ñi teg nañ seen loxo ci njàngale mi ci wàllu enseignement privé au Sénégal. Ca loolu Azhar dafa contribuer bu baax a baax a baax ci li ko waral ci Sénégal, ndax daanaka ni ma wax léegi li ci nekk, quantité bi ci nekk ci ay élèves ak ay écoles ak ay enseignants yu ci nekk, bi mu tegee ci kaw balance bi rek dafa fa renverser situation bi. Beneen bi ci des mooy ci wàllu qualité. Ku ne gis na ni qualité yi moom mën nañu koo natt ci résultat yi, ci surtout rawatina ci baccalauréat yi, résultat yi ci concours yi am ci biir réew mi, moo xam ci wàllu njàngale rawatina inspectorat ak yépp, dañuy gis ni ñiy génne Azhar ñoo cay ëpp lu ñoo ci ëpp chance, parce que ñoo ci gën ay niveau. Mën naa am li ma wax ñu bari xam nañ ko, sëñ Moustapha mi xam na, moom gën a xam loolu, moo ci ëpp barke. Barke dafa am solo ci lu mu mën a doon. Gis nañ ni ñu baree bari ci jàngalekat yi ñuy recruter ci Azhar la ñuy jóge, ba ci sax intaaj ilmi bi, bindkat yeeg muhadarun yeeg ñu baree baree bari jaar nañ Azhar. Loolu ci wàllu jawda, muy wàllu qualité njàng moo fa nekk, loolu yaakaar naa ni nattuwaay bu am solo la, ay critères yu am solo la pour ñu mën a xam ni njàngale mi am na qualité. Kon ci ñaari nattuwaay yooyu, ñaari miqyaas yooyu ma tudd, mooy kimiya bi ak jawda bi, quantité bi ak qualité bi yépp, Azhar dafay macha Allah dafa am tafawuq lool ci muassasaat xassa yi nekk ci biir Sénégal. Maanaam daf leen dafa romb lool daal école privée yi nekk Sénégal. Wax naa ni bu fekkoon liggéey nañ ci liñ ci war a liggéey ci wàllu communication, kon keneen dootu wax beneen privé, bëgguñu tooñ, waaye kenn dootu wax beneen privé ci xam ni dëgg-dëgg. Loolu nag lu am solo la, waaye man dama koy wax, damay wax ni jullit boobu di kilifa di liggéey éducation nationale ni man Azhar dafa seral sama xol, ndax moo tax la ñeneen ñu dul jullit téye woon ci éducation. Léegi ma xam ne jullit ñi comme ñoom nekk 95% ci réew mi jëlalaat nañ ko seen bopp muy enseignement privé. Man dama naan ba ci suñ biir yoon wi sax, bu njëkk dañ daan bàkke ni murit yi fonk ñu xam-xam. Léegi boo xoolee mbooleem muassasaat ilmiya yi fi nekk ak daara yi ak barab yi, majalis ilmiya yi, waaye boole ci Azhar ak kimiya bi ci nekk ak jawda bi ci nekk, da nga naan li at tariqa al muridiyya intaaj wala injaz ci wàllu xam-xam ba léegi amul kenn ku leen ci dab. Waxuma ko ngir parparloo, waaye loolu dañ ko wax itam ndax waaqia la rek, yaakaar naa war na neex képp ku di ab jullit. Loolu lu am solo la loo xam ni itam duñ ci communiquer, waaye fi ne nii ci wàllu xam-xam moom ba léegi murid yi ñoo ci gën a def ay résultats, comme ni ñu def gën a defee ay résultats ci béton ak ciment ak fer.
Waaw, jërëjëf. Jërëjëf, di sant almudir Oustaz Yanqub ni mu joxe li nga xam ne moom mooy waxtaan wi. Ku ko déglu, teewlu ko, dana xam ne maîtriser na li muy wax, te it joxe na ko ci anam gu gaaw goo xamante ni leer na it teg ci. Mu bokk ci li nga xamante ni junj na ko ci biir waxtaan wi, wane ne Jaamiatu Cheikh Ahmadou Bamba mi ñuy woowee UCAB ci tënk ci wàllu nasaraan, di université Cheikh Ahmadou Bamba, ab liggéey la boo xam ne Cheikh Mamor Mbacké Mourtada moo ko sof ci li fi waajuram wu sell bi al mujahidul akbar sosoon, di ay institut yoo xamante ni institut Al Azhar la ci mboolem réew mi. Mu nekkoon liggéey bu jafe nag boo xamante ni ñoom ñi liggéey nañ ci ak Serigne Mamor Mbacké Mourtada ci ay mu njalsaat yu bari yoo xamante ni séq nañ ko ak waa enseignement supérieur ci biir réew mi moo xam wala ci biti réew mi yépp, ngir ñu mën a réaliser li nga xam ne moom la ñuy dégg tey di université Cheikh Ahmadou Bamba. Wax na tamit ci mujjantal gi tur wi nu mu def ba tudd université Cheikh Ahmadou Bamba. Tudd ko woon ci njalbeen, waaye mujj na ko tudd ngir jaral gi mu jaral Cheikh Mamour Mbacké Mourtada mu jël xaalisam jënd tur wi ba moomale ko li nga xamante ni mooy liggéey bi mu sof ci li waajuram bu tedd wi sosoon. Ñu gis ne tamit ci biir université bi jékku-jékku rek nekk université bu mat, waaye dafa raam jóge ci suuf di dem di dem ba yegg ci kaw, tàmbale ko ci ay centre d'excellence comme ni mu ko junjee ci biir waxtaan wi. Te loolu tamit boo ko settantalee bu baax ci biir wax ji, da ngay xam ne kon ndekete Cheikh Mamor Mbacké Mourtada am na lu ko taxoon a jóg, am na ñu mu ko séqal, waaye faaw mu ànd ak ñoom ci li nga xamante ni moom la ñu xam ba keroog muy am li mu bëgg. Li mu bëgg nag, mudir wax na ko léegi ci jotaay bi, mooy am loo xam ne diplôme universitaire lay doon boo xamante ni kii génn danañu laaxaale ci biir diplôme bi muy amee science religieuse, te muy lu bees tàq ci réew mi, ndax réew mi kenn ku nekk xam na ni mu bindoo. Te teewut ci fan yi mujj yi rek, yàggut dara, matut 2 semaine wala benn semaine sax, ñuy jox ay lijaasa ñoo xamante ni ci seeni licence dañ fa bind baatu religieux. Kon loolu mu nekk ay xarañte yoo xamante ni équipe bi daan liggéey ak Serigne Mamour Mbacké Mourtada, te moom mii fa tabarakallah, ndax nee naa ci njëlbeen bokk na ci ñi sëñ Mamour Mbacké Mourtada njëkk a teg ci taabal ji pour won waa enseignement supérieur ne leen ñun ñi ñuy jàngal mën nañoo bokk ak yéen taabal ji, te réussir na lool bu baax a baax. Di ko ñaanal borom bi tabaaraka taala gën koo taxaw rek, gën koo jàppale. Di sant it bu baax a baax comité bi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Daare Kamil, di leen jaajëfal bu baax a baax, jiital sant bi ci suñu baay sëñ Moustapha, di ko sagoo, di ko ndamoo, ndax mook sëñ Mamor la woon démb, tey soog a ñëw. Ndax ci biir waxtaan wi rek mënoon nañ cee junj rek ne sëñ Mamor Mbacke Mourtada ba mu jotee ndigal li ci sëñ Saliou, sëñ Saliou da ko booleeg sëñ Alaaji Baara ak sëñ Muntaxa mii fi nekk, yàlla na ko yàlla dolli taxaw, ñoom ñoo teg xeer wi. Te it science religieuse bi nekk fii ci Daaru Alimul Xabir ci Ndaam, sëñ Muntaxa moom moo ko tijjiwaat. Loolu mu doon ay coïncidence yoo xamante ni bu dul liggéey bu sëriñ bu mag bi teg loxoom du amee noonu. Ndax ci njalbeen junju naa ne ab ndigal la woon bu mu bàyyi ak sëñ Ndaam Abdourahman. Sëñ Ndaam Abdourahman ba mu fi jógee it, sëñ Murtala dekkal ko ci anam gi ñu xamee wàllub jàng. Ba mu ci jógee nag, ci atam yi mujj, wér na ci ne sëriñ bi daana tudd daara ju kowe, mooy sëñ Mouhamadul Mourtada daana ko tudd. Waaye gis nañ sëñ Mamour Mbacke Mourtada ci mujjantal gi lim ci réalisé, te day gën a yokk rek, ndax faculté yi nga xamante ni mu ngi koy ubbi fii ci yoonu ngaaw bi, xam naa damay jox oustaz mu tëjee ci faculté yooyu. Benn bu nekk am na turu ulum addiniya, te muy lu am solo loo xamante ni kenn ñemewu koon ci réew mi, ñu dem ba réaliser ko te dara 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 tukkewu ci, incha allah, lu dul jàmm. Kon di sant ñëpp rek, xam naa.
Xam naa tuuti lay doon rek comme ni mu ko waxee, ndax waxtu wi. Waaye science islamique la. Science islamique, xam nga bii mooy faculté des sciences religieuses. Diplôme bi tam noonu la tudd. Parce que wax naa ni bu dee kullier bi dafa nekk ci biir markaz. Markaz mooy Xaadimu Rasul. Kullier bi nekk kulliyatul ulumi diini wal insani wal xadarat. Am ay aqsaam, dafa am lu jëm ci wàllu, parce que boo xoolee kullier bi ni ñu ko tëggee sax daf ciy feeñ al ulumi diniya wal insaniya wal xadarat. Daf ci am licence ci histoire ak civilisation, licence ci science religieuse mooy bii pare moom, ndax boobu la njëkk a tàmbale, Amaat ay master yu nekkaat ci biir ak yeneen licence sax. Université Cheikh Ahmadou Bamba fi mu ne am na 13 licence. Yenn yi tàmbali nañ leen ba jeex, yegg nañ à terme, génn nañ seen résultat, am yoo xam ni ba léegi tàmbaleeguñ leen. Kon bi fii ci Touba ci Ndaam, am na ci licence boo xam ni tàmbaleegul ak licence boo xam ni moom génne na résultat ba pare, ak master yu war a tàmbali ci jamono yi di ñëw, ñaari master. Bi nga wax nii, extension ba lay nekk ci yoonu Ngaabu Fatxul Mannaan, booba dafa am cinq facultés, bokk na ci communication. Waaye boo gisee science islamique yi ba beneen licence bu mën a doon naan science islamique et loolu tax dañ naan science islamique et administration, science islamique et technologie. Boo duggee ci science islamique et technologie, mu am science islamique et électromécanique, science islamique et informatique de gestion, science islamique et administration. Léegi nag noonu la ñuy defaat ci yeneen science islamique yi ci des yëpp, parce que sëñ bi def ni te noonu la amee itam ci maquette d'enseignement yi, maquette des programmes yi, amul benn maquette bu dul am module science islamique ci biiram. Loolu particularité université Cheikh Ahmadou Bamba la. Il faut dafay am benn module science islamique. Module bi aussi dañ koy xaaj ci ñaari xaaj: benn wàll bi lugha arabiya la, beneen bi ci des ulumuddin la. Du booy jàng électromécanique, il faut nga continuer waale di jàngale sa diine, di jàngale lugha arabiya, parce que dañu ni spécificité bi mooy université bi trilinguisme lay def. Il faut da ngay mën ñetti langue au minimum: arabe, français, anglais. Il faut aussi da ngay continuer, loo mën a def da nga continuer waale sa xam-xamu diine, ndax suñu objectif mooy former des imams ingénieurs. Pour nga nekk nag am daraja imam, daf la war a njàngum diine bi daf la war, du waroo koo arrêté mukk. Loolu tax loo mën a jàng da ngay jàngale mu, il faut nga valider ko, il faut nga valider module science islamique. Looloo tax bi ñuy autorisé, bi ñu ministère de l'enseignement supérieur di autorisé, ci tur yooyu lañ ko autorisé: science islamique et administration, science islamique et bu ñu def communication itam, science islamique et communication lay def. Bi nga xam ne nag moom daf cee spécifique lool mooy bu ulumu diin bi. Boobu moom ulumu diin lay tudd, xaw a ràññee ko ak yële ci science islamique et ndax moom daanaka léppam diine la. Ba pare nag ñu dolliwaat, renforcer waale ci njàngum tubaab ak anglais ci biiram. Kon noonu la programme yi tuddee. Léegi nag Saint-Louis moom tam mook Bambey sorewuñ, dañuy def développement rural, mais bële day def lu jëm ci wàllu pisciculture, aquaculture, tourisme religieux, ndax ñoom dañuy dem ci wàllu agroalimentaire. Noonu la programme yi tëddee. Kon waaye 13 licence ñu ngi ci biir, ak lu ëpp juróomi master yépp ñu ngi ci biir université bi. Ni nga ko waxee itam lu am solo la, ndax toujours léeg-léeg ñu ni université bi ak université Touba bi yépp yu man damay faral di wax yépp yu Touba la, yépp yu Sëriñ Touba la. Sëñ Maam moo day faral di wax man sosuma, damaa sof. Ku ne dégg nañ muy wax loolu. Moom dafa fekk lu sëñ Mourtala sosoon mu sof ko, mu fi mu toll mu xool la mu laaj. Loolu tax bi université bi tàmbali tudd Jamiatul Azhar Touba Darul Alim. Waaye bi mu demee, comme ni ma wax léegi, tudd naa li tax léegi mu tudd université Ahmadou Bamba, parce que alamiyan comme Azhar moo tudd Azhar ca Caire. Boo tuddatee Azhar itam dongab Azhar lañ lay jàppee rek, wala benn branche ci Azhar bële, waaye mënu doo am autonomie wala indépendance bi. Te Sëriñ Touba moo gën a yelloo tur wi, mu tuddee ko en 2015, foofu la jaar. Waaye moom prolongement ak continuité la yore. Dama naan loolu nag day loo xam ni mooy Azhar juy màgg ba yegg si fii mu yegg si fii. Sëñ Muntaxa ak rôle bu am solo bi mu joué ci université bi, bi ñuy ubbi, bi ñuy teg faculté bi sax, bi ñu koy ubbi, daf ni woon sëñ bi buñ ko doon pousse muy ñëw sax dana ñëwal, dana mooy ñëwal boppam. Keroog xam ngeen ni moo dagg ruban ba. Ca noonu la ànde woon ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara radiyallahu anhu, ci ndigalu Sëriñ Saliou, ñëw teg si woon xeer wa. Kon lépp yëpp fi Sëriñ Touba la. Waaw, am na solo trop, maa ngi jégg lu baax.
Ok, jërëjëf sëñ Yankhoba ci waxtaanu am solo boobu ñu indiloon. Xam naa pour njëkkante waxtu rek, dafa mel ni dafa am benn laaj bu fi wàcc. Kii mu ne day laaj, mu ne par rapport ak université Sëñ Muntaxa bi muy tabaxal, bi muy taxawal, ndax xalaat ngeen lëkkaloo ak ñoom, ginnaaw yéen déjà am ngeen expérience bi?
Waaw, université kenn mënu ko ubbi ca doo dugg ci partenariat. Dafa bokk sax léegi ci obligation yi. Fi mu nekk nii UCAB signé na benn convention de partenariat ak université bu Thiès.
Loolu sax moo waraloon gis nga keroog ñu doon joxe diplôme yi, soxna Ramatoulaye Diagne mi nekk rek recteur bu université bu Thiès bokkoon ci ñu doon joxe diplôme yi. Loolu dafa symbolique. Signé nañ convention de partenariat ak IAM, Institut africain de management. Partenariat aussi, convention de partenariat am na aussi ak université Gaston Berger bu Saint-Louis. Partenariat am na aussi ak UNESCO, bokk aussi ci ISESCO, nga xam ni moo tënk mbooleem université FIMU, fédération des universités islamiques yi nekk ci àdduna bi, mu bokkaat ci nekk ci membre. Loolu dafay wane ni kon relation mënut a ñàkk, rawatina bi ci gën a yell, kon fi gën a jege, al aqrabu awla. Xaw ma man, xaw ma lu war a mën a te partenariat am. En tout cas duggante moom mënut a ñàkk, ndax produit bi benn la, wasat bi benn la, maydaan bi benn la, ahdaaf yi benn la.
Jërëjëf ci tontu boobu. Xam naa dañuy profité rek di sant bu baax ci waxtaanu am solo boobu ak niñ ko baaxoo amalee ci bu ñuy def waxtaanu fii école bi ñu invité muy sëñ Maxtaar Thiam di sëñ Njaga Thiam. Xam naa dañ koy jox kàddu gi muy indi intervention wax ci tur école bi. Sëñ Maxtaar, bisimilah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi wa ala hudan minhu wa tawfiqin uqaddimu ilaykum ahsana tahiyya wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, yéen waa maktabul Cheikhul Xadim, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell, muy nuyoo bi lislaam, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di rafetlu itam béréb bi ni muy doxee, macha allah, di sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax ni école bi mi ngi tudd Masalikul Jinaan li tarbiyati wa taalimi wa taawun. Waaw, école bi Masalikul Jinaan la tudd, li tarbiyati wa taalimi wa taawun. Waaw, man maay ki nga xamante ni maa ko jiite. Waaw, maa ko sos ba bi tàmbalee ci juróom-ñaari elew ba mu jaar ci jaaruwaay yi nga xam ne jaar na ci ba agsi fi mu agsi ci kàttanu Yàlla. Waaw, ñu ci sant borom bi tabaaraka wa taala bu baax a baax. École bi, wax dëgg Yàlla, tàmbali woon na ci ak sew, waaye nag mujj na séqi ay jéego yoo xam ne jéego yu kawe la. Loolu lépp nag ci ndimbalu suñ borom tabaaraka wa taala. Nga xam ni am na ay classe li commencé ci tahdirul awal ba mutawassitu saani, benn classe bu ci nekk am na jàngalekat, macha allah. Am na itam ay xale yoo xamante ni ci daara ji lañu génne ba fi ne ñu ngi ci sanawiya bii ci Mbàkke, te ci école bi ci lañ tàmbalee alifun ak baawun. Am na ci ñoo xam ne itam ñu ngi ci semmu Mbàkke bi di jàng, ñoom itam maa leen dalal alif ak baa, ànd ak samay jàngalekat, macha allah. Am na itam ay xale yoo xam ne ñu ngi leen jàllale itam ci Fatul Wahab bi nga xam ni sëñ Jiidi Mbàkke Abdul Xaadir al imam moo ko jiite, ndax maa ngi moom dañ ko waxtaane woon lu génn ci daara ji ak lu génn ci sama école, ñu yóbbu leen foofu defalaat leen beneen formation pour ñu mën a continuer, macha allah. Ñoo ngi ànd ak ay jàngalekat itam yoo xam ne yu xereñ lañu, wax dëgg Yàlla. Xam naa ñenn ñi dañoo amul jotug mën a ñëw, foog naa ñaar rek ñoo ci ñëw, muy ki yore rawda bi ak ki nga xamante ni moo yore C1 bi. Ñi ci des moom dañoo amul jotug mën a teew si, waaye ba gën nañoo teew si. Am na ci am ay xale yu bare bari yoo xam ne mokkal ki wàcc nañ alxuraan itam. Xam naa mokkal sax amu ci, waaye wàcc moom am na ci lu jafe ci école privée yi. Wax dëgg Yàlla, ñun moom suñu borom mi ñu koy baaxee, ndax li wàccagun alxuraan ci sunu école bee tuutee ko manqué 20 xale. Waaw, tuutee ko manqué 20 xale, macha allah. Wax dëgg Yàlla, noo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, jàngalekati tubaab yi itam ñu ngi góorgóorlu bu baax ñoom itam. Am na ñaari jàngalekati tubaab, kenn ki moo yore arabe bi sax, moo yore tahdirul awal bi, CI bi moo ko yore en arabe, en même temps moo ko yore français. Moom ci lycée bu Mbàkke boobu la génne, am na bac, bacu franco bi am na ko. Moom moo yore CI bi, arabe bi ak français bi. Waaye yeneen classe yi ci des itam moo leen yore français, mais dañoo am beneen madame itam aussi boo xam ñu koy wax madame Salasi, kooku moom moo yore yeneen classe yu kawe yi ci yi gën a kawe, moo leen yore français. Waaw, macha allah. Waaw.
Ni ki noonu it bari na ni ay jàngalekat yu bari yoo xam ne jaar nañ ci daara ji nag moom, wax dëgg Yàlla, ñu bare bari.
Jërëjëf sëñ Maxtaar ci intervention bu am solo boobu. Xam naa tamit mi ngi leen di ci njiitul sëñ Moustapha Diatara, mi ngi leen sant bu baax ci seen teewaay fii. Xam naa dañuy profité di leen fàttali te mu suba bi rek bala ñoo jox sëñ Mouhamed Fall, muy la jurisprudence islamique et ses nouveaux courants de pensée, maanaam fiq ak yenn si xalaatam, si fiq ak yenn seeni xalaatin. Ñu koy àndoog suñ Cheikh Tahirou Fall mu ko war a amal fii suba incha Allah di 8 fan ci weeru koor. Xam naa dañuy jox sëñ Mouhamed Fall, comme ni mu leen ko waxee woon rek, ñoom ñoo fi indi kàggu yu rafet yi incha Allah. Bu ko defee moom mu joxe contribution. Sëñ Mouhamed, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ci ndigalul sëñ Moustapha Diatara, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare ji sëñ Moustapha, waaye di ci teg jëmm yi nga xam ne ñoom lañ daan fekk ci barab bi, ñu sëñ Ousseynou Diatara ak sëriñ Diop. Ni ko sëñ bi sàkkoo rek lañ koy defee, ndax sunu jubluwaay du woon lii. Waaye nag comme sàkku na ko te mooy kilifa bii barab, waaw, comme sàkku na ko, ah, du nu man lu may defal ko ko, ndax lii nu fi indi ndax lii nu fi indi lépp ci ndimbalul sunu borom la, ndax Sëñ Tuubaa ku mu bëgg te liggéeyloo du la liggéeyloo, mooy def tawfeex ci yow nga mën koo liggéeyal, boole lépp la nga xam ne mooy ànd ak liggéey ba, sellalal la ko, defloo la ko. Loolu nag ku nu ko defloo dañ laa nar a fay ëllëg, waaye pay gi sax ñun biñ koy def taxuloon ñu yëg ko, ndax ñaari mbir sunu borom dogal na dafa bàyyi ko ci bisu xasida bi nga xam ni moom lañ doon def Italie, muy bisu Padova 2010. Biñ ko dee waajal lan wax ni nañu lijjanti ba saal ba nga xam ni fa la ñuy defee bis ba, fa ñuy yëkkatee xasida yi doon barab ba fa gën a taaru. Bi ñu waxee loolu suñu xel dem ci fi ñuy teg xasida yi, ndax xasida yi dañ ko daan teg ci bant rek, waaye sunu borom dafa dogal ñu mës a ñëw fii ci Daaray Kaamil, dem maqaama, ñu wan ñu sëñ bi fonkeelam ci xasida yi ak ci alquran, daan leen teg ci kaw lal, di leen parfum la war a ci toppatoo sellal ak lépp mu koy def ci ñoom. Suñu xel dem ca loolee, ñu ni kon nanu lijjanti ba feggu bant yi nga xam ni moom la ñuy teg ci kuréel bi di ci teg xaside yi, kon nanu doxale lu nooy ni tëddee ci lu nooy ci suñuy lal, waaye jële ko ci njàngum Cheikhul Khadim. Moom bu fekkee ni jox xaside yi seen xàq moom rek moo ko man, ñun mastataana rek la ñuy def. Moo tax ñu inspiré wu ci Daaray Kaamil ci boobu jamono, liggéey ko, yóbbu ko ci bisu xasida ba. Noonee rek la doon doxee, muy dox di dox di dox ba kilifa goo xam ne suñu xel dem na ci yow, ñu gis ci yow fonkel ak fonkelu xasida, gis ci yow nga yëngu ci xasida yi, ñu lijjanti lim bu takku indil la ko, def ko àddee Sëñ Tuubaa, bokk kook bokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi bitim réew, ñi nekk Angleterre, ñi nekk France, Ñi nekk Espagne, ñi nekk Italie. Noonee la liggéey bi doxe. Suñu borom dogal nag am plateau boo xam ni dañ ko doon def fii, bisu xasida la woon 2018. Mu mel ni yëg-yëg yépp ci bisu xasida yi la juddoo. Keroog ba ñuy def plateau ba, fii la ñu toogoon ak ay kilifa. Suñu borom dogal ma yor li nga xam ne mooy modération bi. Waaye bi ma xoolee jataay bi laa gis ni am na lu fi manqué, ndax nit mën naa toog yor téere di ci sukkandiku di wax, di jàngale, di def conférence, mbaa mu jël ay bind yoo xam ni da ko bindal boppam, waaye lépp mi ngi ko jëlee ci alxuraan mbaa ci xasida. Kon xam-xam la, di ko teg ci suuf du yell. Kon la gën a yell mooy mu teg ko foo xam ni des na gis li nga xam ne mooy fonkeel ak teralu xasida ak alxuraan. Loolu moo ñu inspiré. Kon nga xam ni bis bu njëkk bi la ñuy inspiré woon ca bisu Padova 2010 la ñuy inspiré waat bisu xasida, ñu koy def virtuellement fii ci Daaray Kaamil. Suñu borom dogal ñu ànd di ci liggéey maag sama soxna, soxna Fadlam mi nga xam ne moom la suñu borom dogal muy ñawkat, moo ko doon ñëw, ñu koy jàppale ci wàllu dessin ak ci wàllu dagg ak ci wàllu finition. Li nga xam ni moom moo ci am solo mooy njàngale mi njàngalum Sëñ Tuubaa la. Inspiration bi nga xam ne am nañ ko ci it ci jamono yi nga xam ni dañuy liggéeyal borom Tuubaa ci xasida yi, kon dara génn ci Sëñ Tuubaa. Ba tax na ren ji yaataloon nañ ko ba liggéeyoon nañ ci lu mat 28 su ko ëppul, muy addiye joo xam dañ ko bokk ak bokki taalibe yi, ñu indi seeni ñaq fu ñu mën a nekk ci réew mi, ñu liggéeyal ko barab yi nga xam ni fa la ñuy jàngee fulkul mashxuun ci koor gi ak diwaanu quraaniya. Loolu teral xaside yi ak gën leen a fonk rek lañ ci jublu ngir jëmmi sëñ bi, ndax ni mu toll moom sëñ bi rek ko man, moo ko xam. Kon jox ko dayoom moom rek moo ko man. Waaye ñun dañuy barkeelu rek ci li nga xam ne moom la jàngale. Nga xam ni Sëñ Muntaxa biñ ko siyaaree ñun waa diaspora war naa toll ci 2 at. Dafa wax juróom yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Dafa wax jànkati xaside yi, fonkati xaside yi, bëggkati xaside yi, xamkati xaside yi ak liggéeykatu xaside yi. Nga xam ne lenn lu ci nekk rek mat na sëkk ci moom. Tool ba nga xam ne moom lañ cay bayloo, kenn ku nekk war ngaa sóobu tool boobu te fas yéene caa bay. Nga xam ne lépp lañu war a boole, ndax xasida kenn ku nekk dégg nga ni mooy Sëñ Tuubaa. Kon moo waral mu ni fonk xasida yi war naa tax ñu dem ba bitim réew mbaa ñu dem fu sori, dem jàng ba am xam-xam ba ni ar ñëw di liggéeyal xasida yi. Loola moom su ko waxee war na ko wax, ndax fi ñu toll mooy borom Tuubaa. Ku ko fi gën a jege borom Tuubaa ñun xamuñu ko. Ba tax na bu ñu tegee ci woowu yoon dañ ciy fas yéene tegu. Suñu liggéey bii nag dañuy ñaan suñu borom ak képp ku nu ko àndal ak ku ci bëgg a tàbbi, ñu wéyal ko ci lépp loo xam ni day suuxat ak dundal li nga xam ni mooy fonkeelu li fi Sëñ Tuubaa bàyyi muy ay asar. Te loolu tegtalu lenn lu may fonk li fi Sëñ Tuubaa bàyyi, te du lenn lu may fonk farata ak sunna. Waaye liggéey bi nag dafa nekk loo xam ni mooy li sëñ bi doon wax rek, am licence en communication, waaye nag mën a jiite juma. Duna fas yéene doon ay taalibe, waaye duna fas yéene ànd ak borom Tuubaa ci liggéey bii nga xam ni yaatu na, ni ko sëñ Muntaxa waxee ci pàcc yi nga xam ni mën nañ ko defal xasida ak alxuraan. Xam naa ni du nu guddal, fii rek la ñuy yem. Sëñ Ousseynou di ñaan rek suñu borom yow suñu borom yàggal fi sëñ Moustapha ak sëñ Diop mi nga xam ni moom lañ fi fekk, mu am yitte lool waaye am fulla ak fayda lool ci ndigal li nga xam ne moom lañ koy jox ci barab bi. Te loola du def lu may gën a teg liggéey bi fa nga xam ne fa la ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bàyyi woon. Ñun ñëpp dañ ci ànd. Kon ñi ngi sant, waaye duñu sant mukk te tudd ñu ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk. Sëñ Mam Moor mi nga xam ni kenn ku ne xam nga ni cër la ci yoon wi, ndax xam-xam lu ko gën a féete kaw ñun xamuñu ko. Sëñ Tuubaa mënoo koo am te amoo xam-xam, te loolu la doon ci yonent bi, te sunu borom loolu la jàngale. Baatu iqra fa la lépp tàmbalee. Sëñ Maam Moor di ci bàyyi loo xam ne man mii seere laa ci, 2009, 2010 ba 2011, discours bu mu def ci Italie maa ko bind, def ay gëstu ci li nga xam ne moom la doon ci waajuram ak li nga xam ne moom la waajuram di dox te di ko doxal lislaam, ak yaatal gi nga xam ni moom lay yaatale lislaam. Yaa waasi'an wasaatali bi muntada, nga xam ne loolu li ci jëkk mooy fexe ba doon produit ci jikko ni ko Sëñ Tuubaa bëggee. Foo mën a nekk doon koo xam ne ab jullit nga boo xam ni ku xool ci yow rek li sunu borom bëggoon ci doomu aadama bi nga xam ne da koo bind ngir mu delluwaat ci boppam ci ngërëm, nga am waajtaay woowu. Te sëñ Mamoor ci loolu lay dox, ndax ci loolu la dollu ci bàyyam. Yéen ñi nga xam ne yéen leen fekk, ngi leen di ñaanal suñu borom seen mission yàlla na ko suñu borom matal te barkeel ko, waaye te wéyal ko, ngeen yàgg koo fekkee, ànd ko seeni sëtaat di ci liggéey te am doole je ngeen yoroon ba ngeen nekkee ndaw. Barke borom Tuubaa, jërë ngeen jëf.
فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب